Alors salaamaaleykum sama mbokk patriote yi, maa leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Patriote yi, dama ñëw tey waxtaan ak yéen léegi ci actualité bi nga xamante ni moo xew Sénégal, ba pare partager ak yéen idée bi nga xamante ni am naa ko, mooy défendre le président Ousmane Sonko. Mais ban moyen? Patriote yi, est-ce que yéen a ngi déglu le président Ousmane Sonko? Est-ce que su waxee ba pare, est-ce que yéen a ngi koy déglu bu baax? J'espère que oui, ndax Ousmane Sonko du jóg ci duñu woo. Il nous appelle tout le temps, c'est comme des appels de phare. Daf ñuy woo pour ñu nekk ci ginnaawam, pour ànd ak moom xeex ak développer le Sénégal en fait. Et quand il parle de développer le Sénégal, population bi mooy defar Sénégal. Ñun ñii Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, ñun ñooy defar Sénégal. Ba tax na moom daf ñuy woo saa su nekk. Woote bi, développement bi bokk na ci, mais woote bi, défendre le projet aussi daf ci am solo bu baax, ndax dafa am ay caïman, crocodile yoo xamante ni bëgguñu lu dul projet bi naxsaan, bañ a réussir. Moo tax je rejoins les idées de la grande sœur Maïmouna Bousso. Ousmane Sonko ñoo ko war a protéger, les gars. Il a tout fait pour ñun. Daf ñoo jox président, jox nañu ay député yu baax, jox nañu un président ba mat président, jox nañu ay maire yu mat maire. En fait, ñun desee luñ ko dara. Ñun, on doit juste le défendre. On doit juste être un blocus devant ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy xas di ko saaga saa su nekk, tous les jours. Gor nag gor rek la. Soo ko xasee, humilier ko, da koy yëg boppam. Te loolu nag, ku ko gisul ci le président Ousmane Sonko, man maa ngi koy seetlu. Bien vrai que c'est un homme fort, c'est un homme digne, mais ñun ñoo ko war a défendre, ñoo war a génn manifester, xeex, ànd ak ñi nga xamante ni ñoo war a àndal. C'est pas parce que dañoo nekk pouvoir ba tax na duñu manifester. Ah si, on s'est battu pour une rupture, justice indépendante la ñu woote, mais li nga xamante ni constitution bi may nañu ko, dañ ko war a ak nangu, jël ko suñuy loxo.
Day nekk œil pour œil, dent pour dent, loi de talion. Mais boo leen toogee saaga Ousmane Sonko, ñi ñi wax ko ci réseaux sociaux yi mu jeex. Su vendredi bi ñëw, keneen toogaat saaga Ousmane Sonko. Mais ku ci saaga woon Ousmane Sonko, patriote yi dajeeg yow, muus la ba nga tëdd, def ko ñaari nit, ñetti nit, justice bi jël responsabilité. Mais ñi nekk Sénégal a ñàkk fayda. Patriote yi nekk Sénégal dañoo ñàkk fayda di seetaan. Kon amul dara luy protéger Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom dara protéger wu ko. Même Bassirou Diomaye Faye mi di président du signer le fin de récréation. Bu defoon tweetam bu dëgër kon ni mu ko daan defee ba mu nekkee ci opposition bi, def tweetam bu dëgër, wax ci li mu ciy wax, récréation bi dañ koy siffler. Mais deful tweet, deful dara. DG bu fort amu fi, ministre bu fort amu fi, directeur bu fort amu fi, dara lu fort amu fi. Simple Badara Gadiaga bi, simple Abdou Nguer, simple Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Télécom dof yi ak Aïssatou Diop Fall, sa yat ngay ut wala sa fiilu kura, raw ko, def ko sa tos, def ko xeexu caga, dëbb sa kaani pëndëx. Boo ko suyee, jàmb ko jàmba jàmba balaa ñi ñee ñëw di àtte, fekk yow xol bi feex na. Waaye ni ma nekkul Sénégal rek laay jooy, rek laay jooy. Duma la songu de, jàkkaarloog yow nii songu la, duma ko def. Mais xam naa ni moom balaa ngay wax di nga daj lu mu di daj ci taal, di nga daj loo xamante ni dootoo ko fàtte. Ay patriotes yi rek la. Ñun ba ñuy nekk opposition kenn yabuñu, ñu dem ba jël pouvoir bi, nekk ay xob oyof toll, kenn nawloowuñu, kenn faalewuñu. Départu gaynde arriva muus, kenn nawloowuñu kenn. Ay doomu cott toog ci réseaux sociaux yi dinaa ñun lañuy cott, di nekk fu ne di wax. Ñàkk fayda weesuwu ko ak ñàkk fayda. Yow di nga dem ba yor jaasi bi, première année doo ci taxaw dinaan baal naa nit ñi àq, def naa nangam, def naa nangam. Non, dangay teg say pion ba pare, def li nga war a def, jël sa bale. Yow ñi fi nekkoon Macky Sall, jamonoy Macky Sall, nga jël leen bàyyi leen ci affaire yi, nga ne ñoom ngay gérer door, ñoom ñu gérer door ak yow. Yow ñi nga xamante ni seen pexe bu juboo doo fal cim.
Salaam salaam, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Patriote di leen ziar. Yow mi wax ni nga ne fils de Macky dafa terroriser waa Pastef, da ngeen duul ba duulaatoo. Ngeen baal ma ci wax ji, yéen ñu terroriser seen baay ba refoulé ko, génne ko Sénégal. Di wax ak nag ministre de la justice. Fii nag koo fi gis mu toog rek nit la fi taaj. Nguur gi jógewul ci kaw wadd seen loxo yi de. Nit ñi dañoo xeexal Ousmane Sonko, Ousmane xeexal Sénégal ba jël li mu war a jël. Yabaate gi nag bari na, reewande gi bari na. Apériste yi matoo leen dara, ndax biñ leen bëggee refoulé dañ leen a tënk, refoulé seen baay mu nekk biir Maroc di xeex li muy xeex ba tey tabawut. Waxoon nañ ko nag, ay milliardaires yu am xaalis kenn du leen bàyyi ñu nekk ci biir réew te kenn jëlu leen runkum nangu xaalis bi tëj leen, parce que imbécile yi ñuy fay ñii yëpp ñuy wax. Fils de Macky moom terrorisé wul kenn, ndax moom ñemewul li muy wax, ndax bu ñeme woon dina dàngaraañ ne man nii jigéen comme ni ma ko koy waxee. Nee naa ko man du ma tontonteeg yow parce que doo wane sa bopp. Man du ma wax ak yambar, man du ma wax ak góor jigéen. Man góor gi may waxal day xool nii, ma koy xool di ko gis di ko tontu. Comme yow moom beeco nga sol takki bin bin, duñ tontonteeg yow. Ba nga juddoo ba tey ci duul nga juddoo, ci ay duul ngay deewee, dangaa duul ba perturbé. Yow may wax naan terroriser waa Pastef, wala waa Pastef ñoo terroriser seen ndey bañ fay leen ngeen génn di wax. Ousmane Sonko wax leen ci li mu dëbb biir. Fan ngeen mës a gis ci Sénégal, waxtaanu Sénégal ak li ko wër, ba président dalee toog, ba premier ministre di toog taxaw du génn réew mi? Premier ministre en tant que premier ministre dem ba Chine def fa lu fa kenn musta def, dëbb Chine. Dégg nañ ba dégg ay chinois yuy way, lu nekk waxal nañ ko ko, lu ne woyal nañ ko ko. Yéen nag seen baay mandkat bi nga xam ne mooy maral Macron gannaawam ba amoo leen loo leen di wax. Yéen yaa leen ñuy terroriser. Ñun niroon nañ leen ku ñuy terroriser, ñoo leen terroriser tey ba refoulé leen. Ñi dina bëtu di wax, génn leen def ñi def di taal ay caméra di wax, ndax ñeme woo leen ko. Di ñëw nag ci Youssou Ndour. Youssou Ndour, ñu lay wax benn kàddu: boo réglewulee Badara Gadiaga di nga dégg lu la neexut, ndax boromi mbaam boromi goj lay faral. Yow moom boo toogee Badara Gadiaga naan ay Adji Sarr client, laajal Youssou Ndour ñaata client la amoon ak doomam yi, ndax ku ci nekk ñan la sëy ak seen yaay. Xanaa ki ñu jox télé bi sax, est-ce que dafa sëy ak yaayam? Yéen yebaate ngeen nag, respecté leen ñu s'il vous plaît waay. Merde dans l'enfant, respecté leen ñu tuuti, ngeen jox ñu cër. Loolu la ñu am li ñu doon wax. Wasalaam. Fii nag kenn daw fi, kenn laqatu fi de, ña nga woon fu ñu woon ba tey. Dafa fekk ne dañu amuloon jot rek, ndax dañuy jàng, ndax ñun bu ñëwee ci biir Europe bi dañuy dóor waar nii pour am dara. Ñun kenn duñu fay ñuy duul. Ñun Ousmane Sonko fayu ñu ñuy wax. Ñun dañuy def nii pour dugal ca réew ma, te ay jigéen lañ nag am jom. Yéen comme ay góor yu ñàkk jom ngeen, ba da ngeen di génn ñu leen di fay ngeen di fen. Ba ci Badara Gadiaga, yow doomu yattkat boobu, sa maam nag moom xaw ma ana yattkat ak nag télé mbanda lañ la xamale woon taaxuraan de. Gajaga Gajaga taaxuraan lañ la xamee woon de. Régleel sa bopp nag te nga régler sa pecc. Ministre de la justice, liggéey bi boo ko liggéeyulee dinañ ko liggéeyal suñu bopp, te buñ ko liggéeyalee suñu bopp rek du ñu neex ñu koy fayee. Parce que gis nga pro dafa génn wax junj nag doy na borom xel, ñu dofuñu, ay dégg-dégg lañu am. Bu ma doon président ba tey lii dakk na, kon da ngeen ko war a dakkal, ndax yéen ñëpp ku ci ne nguur gi tëbul jóge sa kaw asamaan nodd sa loxo yi, dañ la ko xeexal ba nga jot ko. Ñun nag duñ toog ba toog nguur yabaate gu metti gii di am di am, te ngeen lijjante ñu ne Adji Sarr. Adama Diop, merci pour les informations. Adji Sarr nga Guinée Bissau. Aji ñu ne nga filmer sa bopp comme ni may filmer nii sama bopp ci mbedd Suède nii, ne maa ngi nii biir fi Suisse wala maa ngi nii biir France, ñu gis la, dégg nga. Wasalaam, loolu la amoon lu ma leen doon wax. Jërëjëf.
Am salaam di ñëw di wax askanu sénégalais yi, di wax ne trop c'est trop. Toog ci plateau yi làqatu sa ginnaaw écran, am ko Ousmane Sonko, indi ko Ousmane Sonko, du feeñ ci xol day wane ci kanam. Bégguñu de. Justice bi mu ngi seetaan, DG yéen ngi seetaan, yéen ngi seetaan Ousmane Sonko, te war leen ko seetaan. Te képp ku fi doon ministre tey Ousmane Sonko moo la ko def, ku fi doon maire Ousmane Sonko moo la ko def, tey ku fi am ndombol tànk rek Ousmane Sonko moo la ko def. Kon tey jii saaga yi war ngeen ko mën a arrêté ci nii wala ci naa. Saaga yi dafa war a jeex, dafa war a jeex, arrêté leen saaga yi. Ousmane Sonko mu ngi dégg lu ne ci àdduna bi, ñu koy yàq lu ne, dafa war a jeex, dafa sonn, arrêté leen ko. Yéen yéenee ñam, yéen bëggu leen réew mi.
Réew mi ñoru leen, ngeen réew mi am jàmm. Jàpp bàyyi jàmbur di ko saaga, jàpp suñu premier ministre di ko saaga, loolu moo war a jeex ci réew mi. Saaga premier ministre moo war a jeex, saaga président moo war a jeex ci mim réew. Réewum jullit, dëkkum jullit, dëkku yërmande, dëkku laabiir. Ana loolu fan la nekk? Ngeen jël loolu sànni ci ginnaaw. Te tey ku fi doon li nga doon, Ousmane Sonko moo la ko def. Kon waru leen seetaan moom ñu koy yàq musiba, ngeen toog seen ku ne toog sa rukko. Génn leen ci seen ruq yi ngeen làqatu, ngeen défendre Ousmane Sonko. Yéen ñi làqatu seen ruq yi, génn leen ngeen défendre Ousmane Sonko. Tey ndombal tànk yi ngeen am, Ousmane Sonko moo leen ko def. Ndombal tànk yi ngeen am, Ousmane Sonko moo leen ko def. Kon génn leen seen ruq yi ngeen seen patti patti gi ngeen nekk, génn leen ngeen défendre ko. Toog ci plateau télé yi moom, toog ci plateau di sax Ousmane Sonko, loolu dafa war a jeex Sénégal, dafa war a jeex.
Waaw, salaam salaam, ma ñëw ci télé Bouba Ndour boobu ak Youssou Ndour. Mbaam àll yi, yéen am ngeen loolu war lijjanti muy seen biir kër googu noonu. Waaw, mooy kii di gérer télé bi, tur bi laa xamul mu tudd, rakk la ci Youssou Ndour. Lijjanti leen kaa boobu ba pare ngir soog a ñëw lijjanti leneen. Gis nga ñun boo la ñu xasee miti une heure ñu tugg génn tontu leen. Yéen réew leen sax, yéen waa TFM réewu leen, yéen famille Ndour réewu leen sax, da ngeen di réew réewlu. Doom salam ndeyam yi ngeen doon. Yéen mu ngeen nekk dëkk bi ngeen Ousmane Sonko dafa amee jàmm. Yéen yéenee ñan? May wax Bouba Ndour moom, kuy wax Ousmane Sonko rek moom da koy bàyyi mu wax ko nu ko neexee. Waaye Bouba Ndour dama nga won ñu sa mag boobu noonu, wax ñu kan mooy baayam. Sa mag boobu mun nañu wax kan mooy baayam. Yéen réew leen sax, da ngeen di réew réewlu, yabaate ngeen trop.